La fin du proximité.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi, yéen ñi nga xamante ne ni yéen ñu suivre sur la Pikine TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu bu baax a baax baax ci sama kàddu, man Ibou Ndiaye sur la Pikine TV, di nuyu ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci diaspora bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, di ñaanal tamit équipe nationale bi nga xamante ni ñoo dem wuti, Yàlla suñu borom may leen ndam li bañ mën koo indiwaat fii ci biir réew mi. Ñu ngi koy sàkku bu baax a baax a baax si ñoom, di leen pousser bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii, politiciens yeeg ñëpp xàmmeetoo kenn, ñu ñëpp di pousser ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy Lions yi pour que ñu mën a indi ndam li fii nga xamante ni mooy ci biir réew mi. Waaye tey ñu ngi fii ci salle top 5, salle bi nga xamante ne nii coach Thomas moo fi nekk di tàggat ay ndaw, waaye di tàggat mboolem ay champion. Ñu ngi feggoo ak ki nga xamante ne ni nañ fi nag benn champion, Brise le Mer. Ah, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, Brise.
Waaw, maa ngi lay sant dama yaay. Waaw, di nuyu ñëpp, di wax ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant waa salle bi, salle top 5, ku mel ni Thomas tamit ma koy sant bu baax, di sant waa Thiaroye yi encore une fois, kon ni ñu kaan waxee rek, di la sant yow mi, di sant sax cameraman bi. Waaw, di wax ne waaw, kontaan nañ daal si acte bi ngeen def, di ñaanal seen Lions yi nag. Waaw, ñëpp ñoo ngi seen ginnaaw, di leen ñaanal ndam bu wér a wér a wér, ñaan di ko bi Sénégal ñu feetee ko ñun ñëpp yee.
Voilà, mu ngi noonu Thomas. Thomas, yow mi ñu fekk si fii ngay coach di tàggat xale yi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal fii top 5, di leen jaajëfal parce que yéen seen liggéey moom am na solo trop ci dëkk bi. Waaw, di leen ñaanal bu baax, Yàlla defal leen jàmm, ubbi leen xéewal yi. Waaw, ñu ngi leen dalal fii top 5.
Tey ñu fekk si fi benn champion, Brise le Mer. Naka ngay dundee champion yi fi nekk ak naka ngay def ba tàggat boy yi pour que ñu mën a nekk ay champion?
Waaw, fii de moom armée la moom. Fii moom boo fi xasee ba dugg rek, dugg nga ci camp bi quoi. Booy fi nekk ay champion lañ, ay liggéeykat lañ. Donc boo xoolee sax heure yu day relax, parce que bu dee jour ordinaire yi ñu ngi fi 5 heures du matin ba presque 8 heures, 8 heures, 8 heures, 8 heures du matin, non? Donc ñoom ñëpp ay jàmbaar lañ quoi, vraiment, oui.
Brise, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Gannaaw bu ñu la nuyuwaatee bu baax a baax, ñu gis li nga xamante ni moom nga nekk di ko entraîner. Da nga am combat wala?
Waaw, dama am combat le 20 mars. Waaw, di ko waxaat waa Thiaroye ñëpp, seen doom Brise de Mer mu am combat. Ñu may sàkku ñaan bu wér a wér, comme ni ñu kaan defee, comme yeneen combat yi passé nii. Xam nga, ñu ñaanal ma ñu dem, Yàlla ma ñu ndam, ñëw fete ko comme ni ñu kaan fete. Di gërëm tamit sama coach Thomas, te moom tamit am na si liggéey bu am solo mu ñuy defal. Wax dëgg, amuñu fayam daal. Saa bu ñu amee combat, bu ñëwee fii duñu fay, duñu def dara, moo ñu assuré lépp, amuñu fayam daal. Kon dañ ko ñaanal rek. Waaw, moo xam ne bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal.
Combat bi yàkkan la?
Maak kële Bébé Julde.
Bébé Julde.
Bébé Julde, waaw.
Mais Bébé Julde mbër la moo xamante ne ni mbër mu naqaree bëreel la. Est-ce que bi nga koy jël xool nga bu baax a baax ki nga jël?
Waaw, ñun moom en général loolu mën ñoo jaaxal quoi, ndax ay gune lébu lan, bëre nekkatul lu ñuy jàng. Loolu sonal ñu quoi, ndax bëri na mbër mu ne Bébé Julde gaa li nga wax ni am na ci, mais loolu jaaxal nañu. Ñoo ngi ciy liggéey suñu course loo xam ne ni bu jour ba daal moom doon ko ñu jaaxal, incha Allah rabbi.
Parce que dafa am mbër yoo xamante ne ni dañuy ës naqaree bëre. Léegi bu fekkente ne nii tamit carrière, xam nga dañ koy xool. Léegi bu fekkee am na si mbër yoo xam ne du ko fi ës rek dañ naan jox leen ma ko, est-ce que du yow taxawaay boobu nga am, ku fi ës rek nga ne nañ la ko jox?
Non, du loolu sax. Xam nga tey làmba dafa damaa toll foo xam ne nii mootuma jël lu yomb, ndax Yàlla dimbal na ma, donc xale laa, mais sama tur te naa jóg-jóg boo xam ne nii, xam nga làmba nekkoon ci gandaal. Kon tey Bébé Julde mën ñu ko ñàkk may jël, ndax dafa baax suñu carrière. Boo xoolee mooy mag sa làmb, mais Yàlla mooy dimbal ñu def ay jéego yoo xam ne ni ay jéego yu nice, def parcours bu nice ba mën ñoo jël tey. Ñu ñaan Yàlla ndam daal, wax dëgg, ndax nekkul lu ñu jaaxal moom wax dëgg.
Voilà, muy noonu. Ñu dellusiwaat si Thomas. Est-ce que combat yi nga xamante ne nii mu ngi koy jël souvent, wala mboolem mbër yi nga xam ne ñu ngi nekk fii, bu ñuy jël combat, est-ce que yow dinañ la laaj sa avis?
Non, booy moom vraiment boo gisee, boo fekkee seen liggéey wala nga gis étape bi ñu nekk ñoom, da ngay xam ne amuñu benn séparation ak mbër quoi, du ñu tàmm mbër. Donc parce que li ñuy liggéey wéer na te assuré na, te donc képp ku taxaw seen kanam pour ñoom ñoo la man, te c'est sûr. Parce que Brise de Mer boo ko xamee, boo ko xamee dëggantaan, doo ko taamul mbër, koo ko jox mën na bëre ak moom. Parce que daan na fi champion bu nekk. Donc daan na fi champion bu nekk. Boo xoolee T-Max bi nekkoon ci yoon, moom moo ko freiné, yàggul dara. Donc ak ñeneen. Donc moom amul ku muy taamu quoi.
Kon fii mën naa ne champion yi fii entraîné ñoom jekk nañ, sa combat du leen bett.
Waaw, ñun dañuy pare. Ñun sempre dañ saa su ne dañuy pare. Booy yi fi nekk sempre heure boo leen joxee combat, même bu doon une semaine, 2 semaines, mën nañ ko bëri. Parce que même bu ñu amul combat, dañuy entraîné. Donc moo tax amuñu problème yooyu.
Bon, dafa am mbër yoo xamante ne ni ay xale lañ, mais bu ñu amee combat la ñuy dem di wuti ji doole. Damay faral di wax naan xale du wut doole, day denc doole. Bu amee combat rek yee ko. Est-ce que yow ci dynamique boobu nga ne?
Waaw, boo ñu xoolee xam ne si loolu la nekk, ndax tey li ñuy wax rek, mbër mu ndaw du préparé, day pare.
Ndax làmb na laa bette fu ne. Te tey combat bi nii dafa nekk combat boo xam ne nii am na daal lu ma jaral. Ndax xam nga grand combat la boo xam ne nii waa Thiaroye am na fu nga ko teg, te sama coach Thomas mi tamit am na fu nga ko teg bu wér a wér a wér. Kon pare ma sax pour def si ay caaxaan ak yooyu, non non, dama ñëw pour ndam, ndam moom ma tax a jóg. Di waxaat waa Thiaroye rek ñu ñaanal mu wér a wér comme ni ñu kaan defee rek. Ndax bés moo too rëy si ñun, bés bu ne bëri naa ko, grand combat bu ne bëri naa ko. Kon yaakaar naa bés moo too rëy si ñun, nan def daan def rek, xam nga, di sàkku ñaan bu wér, Yàlla ma ñu ndam. Waaw, te loolu laa xam waa Thiaroye.
Boo daanee combat bi, xam nga fi mu la mën a yóbbu.
Waaw, c'est sûr, moo tax ma jël ko, ndax xam naa ne su ma ko daanee am na xam naa baax fu mu mën a yóbbu si làmba. Waaw, xam naa baax fu mu mën a yóbbu, te combat ma jox cër la, ma fonk la nag, wax dëgg Yàlla fonk naa ko trop. Li maan wax rek ndam rek.
Mbër yi loolu la ñuy wax souvent, combat bi dama ko fonk, fonk naa ko, mais dañuy xool mbër yu bëri bu ñëwee ba ci biir géew gi, da ngay sentir que ne joxatuñ cër seen adversaire, ndax dañuy naago souvent, jàpp ne ñoo ëpp cër seen adversaire, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko ëpp technicité. Mbaa yow doo demee accès de confiance boobu?
Non, du ma demee loolu, ndax boo xoolee combat yi ma jaar yëpp, ni ma waxee nii noonu laay waxee, te su ma àggee damay jëf ba ñëpp kontaan. Tey loolal ma xamee léegoo man bokk ma si mbër yi xam ne ni dañuy wax dem ba làmba ji, non non, man damay liggéey, moo tax damay entraîné, te li may entraîné loolu la gëm, te moom la yóbbu stade incha allah rabbi. Waaw, pare ma daal ngir caaxaan ci combat bi, ndam moom ma tax a jóg, indi ko caara yi incha allah.
Waa Thiaroye, ku ci demee ni champion yi nga xamante ne nii ñoom Baye Mandione, ñoom Khadim Ndiaye, ñoom Issa Pouye, est-ce que yaa ngi dem si ñoom ñu di la yokku xam-xam ci boo amee combat, dem si ñoom laaj leen sa xalaat ci combat bi nga xamante ni nii dëgmal nga ko, ndax Bébé Diouldé nga am?
Waaw, loolu moom comme li nga wax noonu, chaque jour dama koy doxee di ko waxee, ndax ñoom boo xoolee sax sa combat ñoom ñoo ma yóbbu. Ay Issa Pouye, Xarim Ndiaye 1, Xarim Ndiaye 2, amu seen fay, Ousmane Diop, gars yooyu yëpp dañuy sonn su man wax dëgg. Tey ay Ahmed Dem, Reug Reug, ñoo ñëpp xam nga su ma amee combat dañuy bàyyi seen yitteem ngir man. Di ñaar Reug ndam nag, Reug maa ngi koy ñaan ndam bu baax a baax combat bi mu jub nii. Waaw, bu dee wala woo moom dama sant Yàlla, ndax ñoom tamit xam nga dund dama ak ñoom loo xam ne nii saa ma amee bés dañuy jóg. Waaw, loolu dama si sant Yàlla wér a wér, amoo seen fay, ñoom maa leen nuyu ñoom ñëpp, mbëri caara yi mag yëpp waaw.
Loolu dafa am solo, ñu ngi ciy profité waale di nuyu ki nga xamante ni mooy Baye Mandione, Issa Pouye, mbëri Thiaroye yëpp, ah, di félicité waale Baye Mandione ci ndam li nga xamante ne nii jóge na ko bu yàggul dara. Thomas, ba bu écurie Thiaroye dañuy seetlu souvent mbër yi doo leen gis ñoom ñëpp ñu nekk benn, mais bu ñu amee combat da ngay gis ne ñii kat ay nit yu am affinité la, ñoom ñëpp ñooy ñëw def benn bloc. Loolu lan moo koy indi?
Waaw, parce que peut-être bu yow booy seetaan doo gis loolu, mais ñoom maanaam ku si nekk boo xëyee yaa ngi say activité, ay borom kër lañ, ku si nekk yaa ngi say activité. Donc mais boo fekkee fi ñuy tàggatee si écurie yi, ñoom ñëpp ay dajaloo. Am na fi ay quelques écuries yi fi nekk yoo xam ne benn bokkul ak sa morom, mais bu ci kenn amee combat ñoom ñëpp ay dajaloo jàpp ci quoi. Ñoom vraiment ñu ngi jàppalante seen biir.
Parce que dama dem stade fekk fa mbëru lébu yëpp, ah, ñoom ameen, ñoom ama neex, mbëru lébu yëpp, mu mel ni lébu wala Caaroy bu ñu xewlee ñoom dootoo xamati kii fan ak fan la bokk quoi.
Loolu moo am na si ñoom wax dëgg Yàlla. Tey bu kenn amee bés ñoom ñëpp doo xamee kii, doo xamee kaa. Sama morom yi man ñoo maa seen rôle, ñoom Allah Ndiaye ak ñoom Zera, xam nga, ñoom Baye Mbaye, gaa yëpp daal maa ngi leen ziar lu bare bare bare. Mbëri caara yëpp ñoom maa seen génération ñëpp maa ngi leen bëggal bu baax a baax a baax. Xam nga boo limee da ngay juum, mooy li nga wax rek, ñoom bu ñu amee combat ñun ñëpp dañ si jàpp. Kenn ku nekk doo xam kii mooy kii, doo xam kii, ñëpp ay booloo. Sama combat yi passé nii rek, caara yi amul kii amul kaa, mbëri caara yëpp ay ñëw, ñoom Baye Mandione Senior, xam nga, ñoom Coly Faye do, gaa yëpp daal awma seen fay, ñoom tamit dañuy jàpp si combat yi bu wér a wér a wér. Caara moom wax dëgg Yàlla am na benn booloo fa am boo xam ne nii macha Allah daal, ñoo ngi ñaan Yàlla bu gën a yokk. Waaw, su dee woon trop.
Mais fi mu toll nii yaa ngi si ñaata combat, sa dynamique victoire ci ñaata victoire la?
Fi mu toll nii maa ngi si neuf victoire, neuf victoire, waaw, doo defet, waaw.
Kan moo la mujjee daan?
Bulldozer moom.
Kan nga mujjee daan?
Maa mujjee daan Tmax.
Dégg ngeen ko noonu, moo mujjee daan ki nga xamante ne ni moom moo di Tmax. Bu ngeen déggee Brise de Mer li muy waxee, ngeen xam ne c'est un grand champion. Buñ ko jàppalee dina dem, parce que ñëw nañ fii, xool nañ li nga xamante ne ni moom lay liggéey, waaye xool nañ tamit yaramam, xool musculam. Mbër la moo xamante ne ni buñ ko jàppalee fi mu bëgg a yegg dina fa yegg. Souvent dama koy faral di wax, am na si gox yoo xamante ne ni am na ñu fay fël, boo leen xoolee di nga xam ne ñii ay champion la ñuy nekk. Si kaw ñu gunge leen, pousser leen, ay champion la ñu nekk. Loolu moo daloon Ama Baldé, moo daloon Boy Niang, moo daloon, day dal xale yu bëri. Waaye am na si ñoo xamante ne ni buñ échecgee rek, c'est-à-dire dañu ñàkk li nga xamante ne ni mooy accompagnement. Te loolu buñ gisee ku mel ni Thomas ni mu nekkee si ginnaawam, jàpp naa ne ñàkkul encadrement boobu.
Waaw, am na encadrement bu baax, parce que ku yaru la, booy bu yaru la te nangu na liggéey, te kenn du ko soññ ci liggéey, muy mu am combat, muy mu ñàkk am combat. Donc moo tax mu neex nekkal quoi, te et puis du bàyyi. Donc gars yi booy daal ay jàmbaar lañ, na leen gars yi jox combat yi ñu bëri. Am na ñoo xam ne ñu ngi fi amaguñu combat, ku mën ne Onde le Fou, sama doomu ndey, war na bëre, jot na nag, war na tooyal ngemb li quoi.
Man xaw ma gars yi dañ ko ragal, xaw ma nu mu demee noonu.
Mais surtout loolu, parce que Onde woo naa ko fi moom it di ko proposer benn combat, mais Onde dawul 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 loolu, mais souvent si gars yi lay yàqoo. May wax tamit promoteurs yi ñu dimbale làmb. Bu ñu bëggee dimbale làmb, dañuy xool xale yi nga xamante ne ni ñoo bëgg a bëre te amuñu combat, wala bañ leen gëjee gis yàgg na, ñu delloo si waat leen ci làmb. Mais souvent toujours rek les mêmes têtes moom la ñuy indilaat: Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Balla Gaye, Modou Lo, Bombardier, Balla Gaye. Souvent loolu la ñuy indil, te xale yi tamit dynamique bi ñuy nekk, wax dëgg Yàlla dafay jar tamit ñu wane leen, feeñal leen, Thomas.
Waaw, vraiment loolu moom yàgg nañ ko wax, parce que mën nañu depuis 20 ans, ci 20 ans ñu nekk ci, ah, même classe gi la, même cinq mbër yi la ñu nekk ci kaw, même xale yu mujjee juddu ñooñu lañ xam. C'est pas normal. Booy ay champion lañ, ñi nekk ci suuf ñoo gën nekk champion ñi ci kaw, parce que boo xoolee ñi ne ci kaw sax bëriwuñu ay combat. Koo ci laaj ay 10, di nga ci gis booy bu bëri 20 combat. C'est pas normal, war nañ leen a jàppale vraiment, vraiment war nañ leen jàppale.
Parce que di nga gis jeune boo xamante ne nii day ñëw nekk ci làmb ji, mais bëri 12 combats, ñi bëri 15 combats, am ay 15 victoires. Nga gis ku ñuy wooyee champion di ko fay ay millions ci biir làmb ji, amu ko.
Waaw, loolu moom bari na fi moom, wax dëgg Yàlla, ndax boo xoolee tey mag ñi war na mën a xalal booy ñëw, ndax ñoom tamit boo xoolee suñu wàll moo ngi bëgg a wëy, bu wëyul nii tamit moo ngi bëgg a wëy tamit. Xam nga war na mën a jàppale booy. Am na ñoo xam ne nii am na ay combat lu jeex, mais mënoo leen a dégg, mënoo leen a dégg quoi, ndax xam nga gars yi ñu.
Mbër yi am nañ ci part de responsabilité, muy champion yi nekk ci écurie yi, mais promoteurs yi tamit am nañ ci part de responsabilité, parce que bu fekkee da nga nekk champion nekk ci benn écurie, gis ku mel ni Brise mu nekk ci sa écurie, yow boo amee combat ñaari yoon ci année bi te moom amul combat, war nga koo proposer combat.
Waaw, loolu moom lu leer la. Waaw, ndax tamit boo xoolee tamit promoteur tamit ñoom dañoo am seen mbër tamit, ñoom war na mën a jàppale mbëri daal, ndax mbëri bëri, ndax boo xoolee làmba ji mbëri bari na trop te ñuy bëri bariwuñu. Boo xoolee dañuy jël ay centaine millions di ko fay ñoo xam ne ni xam nga boo xoolee seen làmba sax neexul, ndax dañuy nekk sa kaw di buuxante saa ñun machine yi, te mbëri ndaw yi dañuy bëri ba naaw, dañuy bëri ba stade bépp kontaan. Xoolal man sama combat passé nii, xam nga noo bëri ba.
Mais yéen la gars yi di seetaan si bu ñu ñëwee stade. Dama koy wax bi arène nationale bi ñu ko amee ba tey, wax leen ma ban mbër bu mag lañ fa daan mu jaaxaan.
Non, amagul moom, wax dëgg. Ay machine yi la fay am, ay buuxante daal ba génn dem lekk say millions tëdd. Te loolu boo xoolee mbëri ndaw yi ñoom dañuy ñëw xeex ba mu neex, bëri ba mu neex, stade bépp kontaan. Te boo xoolee ñoom amuñu dara si làmba. Xam nga gars yi war na mën a jàppale daal, ndax combat yi neexee gars yi wër, mbëri ndaw ñoo ko yor.
Mais mbër yu ndaw yi la loolu Thomas, loolu lu ñu war a xoolaat la, parce que stade bi dañ ko ubbi pour que ñu ne champion yi ñoo ko moom, mbër yi. Mais stade ba mu ubbee ba tey, mbër yu mag yi lañ fay jël di leen fa tëgg, te amul kenn kuñ ci mos a daan ba mu jaaxaan, loo xamante ne ay match nul, ay décision arbitrale, loolu rek moo fay am.
Parce que CNG ñoo deful seen liggéey rek, parce que CNG bu defoon li war, say du demee noonu. Et puis tamit promoteur yi dañoo am ay manager. Xam nga mbër mi day am manager, promoteur bi day am manager. Promoteur bi du xam sax mbër mi. Léegi manager dafa am ay mbëri boppam, promoteur am ay mbëri boppam. Loolu moo war a jeex fii si Sénégal. Donc loolu tant que mi ngi si làmb ji, làmb ji day stagné, du dellu, du avancé, parce que ci loolu la ñuy dund. Te booy li ñuy dund dafa metti. Am na booyam dañuy jënd combat, dañ koy jënd. Man gis naa ko, du luñ ma nettali. Gis naa ko booy bu jënd combat, joxe xaalisam pour bëre. Tout récemment, yàggul, am naa ci benn booy bu bëre dimanche bii passé si jour match Sénégal. Dafa dem ba dernièrement jox ma avance, ñu war ko jox avance, naka ticket yi la jox, jël si sa avance. Te noonu la bëree, Yàlla may ko ndam. Xam nga.
Xam nga loolu CNG daf ko tere, mais CNG bu ko tere ba pare dafay suivre di contrôler ñan ñooy def loolu. Ñi ko fiy def xam nañ leen bu baax a baax a baax. Man li ngay wax ni, je parle à connaissance de cause. Am na si mbër yoo xamante ni nii au lieu ñu fay leen, mais ay bologu ticket lañ leen di jox, te loolu CNG daf ko tere. Mbër boo bëggee mu bëre, da nga koy fay xaalis mu dem bëre ji. Ticket yi nag mën nga koo jox ne ko jaayal, mais léegi mbër yi dañ leen di jël ay bologu ticket jox leen ko, te xam nañ ne xale yi dañu bëgg a bëre. Léegi nga jël ay bologu ticket jox ko ay jeunes, ne leen léegi loolu ngay génnee sa avance, loolu nekkul lamb ju avancé.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla doxalul làmb quoi, ñaaw na trop. Man moom wax dëgg mosuma dal quoi, dama koy dégg rek. Mais maanaam ñi koy def war ñu kaa def loo mbër yooyu. Xam nga làmb rek, làmb kese dafa métti. Yow lu lay fay jariñul dara. Yow làmb say mbokk ñoo lay dimbali, say am di jàmm, xam nga di taxaw di dugg fu ne ngir mën laa tulub xaalis pour nga mën a presse làmb. Mais tey bu fekkee yow ticket yi lay jox nga bëgg kaa lii waat tamit, loolu dafa métti. Loolu moom du yoon, loolu moom ñu manqué ñaawlu trop. Képp koy def war nga kaa bàyyi te nekk promoteur.
Parce que y a des clans yu am ci làmb ji ak ay mafia yoo xamante ne nii tout récemment Boy Niang bi mu génnee wax na ko. Mais c'est pas parce que faraluñu kenn, du mbër du promoteur, mais des fois dafay am kaddu yoo xamante ni boo ko déggee da ngay xam ne kaddu dëgg la. Parce que en tant que promoteur, yow mbër boo tëggee ñaari mbër, du yow yaay wax mbër mi dafa feebar mënagul a bëre, te mbër mi am ay encadrement, am ay staff, mais yaakaar naa ne mbër moomu moom moo war a ay staffam ñoo war a wax ne dafa feebar.
Vraiment, vraiment.
Pas promoteur bi.
Pas promoteur bi, vraiment, parce que boo xoolee tamit man damay gis ne làmb ji amatul ay droit. Làmb ji def yaa mu neex la, ko ëpp xaalis yaay sañ-sañ wax lu la neex, kenn du la wax dara.
Promoteur ci suuf lay man laay estimer, parce que dañu ñàkk fayda, parce que mënoo leen a nekk ci suuf di liggéey, di doxal làmb ji muy dox. Promoteur yu mag yi dañuy tëdd seeni kër, suñ demee état jox leen xaalis, ñu toog di manipuler làmb ji comme ça. Loolu moo jaaduwul te loolu dafay war a jeex. Waaw, ku mel ni Gaston Mbengue, père Gaston Mbengue, dañ koy wax, mais ni muy doxee ci làmb ji man accepté wu ma, man bugguma, parce que ni muy doxee ci làmb ji moom doxalul làmb. Waaw, ay perpes yu fi am yëpp moo ko fi indi. Yaa ngi dégg, souffrance bi mbëri di souffrir yëpp moom moo leen ko teg tey. Yaa ngi dégg, ba pare am ay mbëri boppam di leen tànnal ay jours yu ñu bëree wala jours yu ñu bëree. Man su ma ci amoon adversaire, su ma joxoon avance sax, maa ngi moom ba cour de la xëyee, kooku du bëre, parce que li ñu signé laay bëre. Su ko teggee man du ma tegu ci yoon yu mu bëgg.
Parce que tamit làmb ji contrat la, da ngay am sa manager, manager bi le promoteur bi di signer, mu nekk contrat. Parce que nekkul contrat moral quoi, lu ñuy wax nii rek mu dem. Contrat la boo xam ne dañ koy bind, ñu ne la date sangam moom nga war a bëri. Mais est-ce que promoteur bi maanaam war naa mën a yeb mbër ba ñëw naan ko non, date bi sa adversaire du ci bëri parce que dafa feebar?
Waaw, foofu moom man dama siy sant sama ménagère bu baax, di ko nuyu, Abdoulaye Ndiaye, di ko nuyu passage, ama fayam, ndax moom tamit sama ménagère la boo xam ne nii, xam nga, damay taxaw si yooyu, ndax saa yi gars yi wax yëpp dama koy dégg rek, mais moom li muy dund ak man wax dëgg nice na trop quoi. Xam nga, suñu awru avance saa bu jotee da koy andi, maanaam moom bokkul ak ménagère yi nga xam ne da ngay bëree pare sa reliquat di takk ak yooyu. Non, non, moom sa avance day mat, sa reliquat day mat. Foofu moom maa ngi ko fay sant bu baax a baax, laat amuñu fayam. Waaw, mu ñu.
Abdoulaat moom lépp moom moo koy dox. Moom bu yoree mbër moom da ngay gis ne sax mooy gën a bëgg mbër mi souvent souvent bés bi. Waaye dafa am loo xamante ne ni lamb ji ñëpp ñoo ko bokk. Dafa am loo xam ne jekkul, jaaduwul. Président Bira Sène dafa jiite lamb ji, nekk président CNG, mais dafa mel ni jiitewul lamb. Parce que bu fekkee da nga jiite lamb, promoteur génn di la menacer, boo tegee ay règlement mu ne la loolu du ci am. Man doole jooju noonu promoteur yooyu boobu am, man laa mun mënu ma ko comprendre. Te yow nga nekk président, boo tëralee benn loi mu ne la noonu loolu du ci am. Parce que tamit am na lu may dégg ñu ne combat Eumeu Sène Bombardier dañuy bëre ba jël am, te loolu promoteur bi moo ko wax, CNG waxu ko.
Voilà, loolu doy na waar trop, doy na waar, parce que nit ki nag bu ñu la tegee ci benn, surtout li nga xamante ni mooy Sénégal muy làmb, donc war nga mën a accepter li nit ñi bëgg te waroo am benn complexe. Parce que ñi ngi nuyu au passage Alioune Sarr. Bi mu fi nekkee làmb ji bëriwul jafe-jafe bi, mais actuellement nii bi kii ñëwee jafe-jafe yi bëri na tellement te mbëri ñi ngi souffrir. Làmb amatul. Boo xoolee léegi làmb amatul. Chaque dimanche benn yoon lay doon, wala semaine bi benn yoon lay doon, wala mu doon ñaar yoon, te bu njëkkoon loolu amul woon. Donc moom war na mën a jël liñ ko jox mu téye ko. Bu fekkee mënu ko, mu jox ko keneen, parce que mënul ñu jiital ko muy déglu ministre wala muy déglu ay promoteur wala n'importe quoi. Ñun comprendre duñu lan làmb ji nan lay doxee quoi. Bu fekkee mënul rek na pousse keneen ñëw ñu liggéey, loolu la quoi.
Mais loolu moom mooy l'essentiel bi, parce que loolu tamit la ñëpp di inquiété wu. Parce que nit bu fekkee dañ la dénk, da ngay taxaw taxawaayu kilifa. Des fois bu jaree nga génn def sortie, nga génn def sortie, mais doo fi toog ay promoteur di la menacer. Boo tëralee benn loi ànd ak say staff waxtaan, promoteur yi génn di la menacer, ngay dellu ginnaaw. Loolu moo teguwul ci dëgg. Te tamit bëgg nañoo xam tamit promoteur yooyu noonu kan moo nekk seen ginnaaw ak ban doole lañ am ak ban pouvoir lañ am. Làmb ji ñu ñëpp ñoo ko bokk. Parce que lii day wane ne am na promoteur yoo xamante ne ni daawuñ joxe reliquat. Lu bëri feeñal na ko. Am na promoteur yoo xam daawuñ joxe reliquat ndax làmb yàqu na fi. Promoteur bi dem ne du leen fay ñaari mbëri, te alors que fayu leen, mujjul fenn. Te tamit mbëri souvent dañuy topp si loolu di daw di daw ba sonn. Kon tamit CNG ñu ngi koy ñaan mu xoolaat taxawaayam bu baax a baax ci biir làmb. Et puis li nga xamante ne tamit mooy ñetti butéel yi nga xamante ne léegi moom lañ permettre mbëri pour ñu indi ko ci biir géew gi. Am na si loo xam ne ñun ñëpp mën nañ ci d'accord, mais CNG mënuñu koo wax te waxuñu mbër. Mbër moo tax ñu naan CNG, mbër moo tax ñu naan supporter. Bu mbër existé wul, yooyu noonu yëpp di existé. Kon dafa am loo xam ne buñ koy jël nañ ci impliqué mbëri, ñu joxe ci seen xalaat. Parce que tamit yàgg bi gars yi daan yàgg ci géew biir géew gi moo tax CNG léegi indi ne ñetti butéel moom ngay dugal ci géew gi, alors que butéel yi ngay yor yëpp mën nga ko sangoo sa cummikaay. Loolu yéen naka ngeen ko jàngatee bi ngeen ko déggee?
Waaw, loolu moom tamit ñetti bitel moom neexul ba neexul, mais tuuti na trop, tuuti na. Man su ma sañoon yokk, ndax xamal tax bu dee ñun mbëri ndaw yi garaawul, ñun moom suñuy mbir fatafa la day gaaw, mais am na combat yoo xam ne lii ma la wax ni di nga ko si gis ñetti bitel du taxaw. Am na combat mag yoo xam ne gars yi dinañ andi leen neex, ndax tamit yow doo pare sa combat ay weeri weeri weer, ñu wax la li nga war a def lépp, nga ñëw ba si biir làmba ji ñetti bitel dugg si géew bi. Li ma wax ni day xool du dem, mënul dem.
Parce que man bi ma ko njëkkee dégg dama ne non, lii ñu ngi yàq taaru làmb nag. Parce que Ama Baldé, Modou Lo, ñoom ñaar rek seen cummikaay ci biir géew gi, kii sottee koo 10 litres jaar daw jaar ne, kii sottee koo 10 litres daw jaar ne. Loolu buñ ko xañ askan bi, buñ ko xañ askan bi. Làmb dafa am taar, làmb dafa am taarix noo xamante ni noonu la bindoo. Mais depuis que borom costume yi ñëw ba léegi ci làmb, làmb yi ngi commencé yàqu. Thomas, mbër du préparé def li mu war a def lépp, ñëw War a dugg ci biir géew gi ak ay tegtalam, wër dëkk, dugg ci ay gaal, dugg ci ay suufu gorot, fu nekk ñu naan ko biir géew gi ñetti butéel nga fay indi pour bëgg mu gaaw. Mais loolu tamit waroon nañ cee impliqué mbëri.
C'est que xam nga nit moom, bu fekkee da nga jiite benn affaire te xamoo ci dara, da ngay bàyyi. Parce que man li may wax chaque jour la rek, parce que mbër mi mënoo ko permettre naka ñaari bitel wala ñetti bitel ngay tuuroo, déedéet. Mbër dafa am ay tegtal yu muy def, parce que mbër li ko promoteur bi fay du ci dund ci, mooy li ñu koy may rek si lay dund. Comprendre nga? Li ko promoteur bi fay moom lay yóbbu ci gars yi pour ñu dem ñaanal kook yu demee noonu. Ku nekkay jox tegtal, dañ koy day toog sax ñu woo ko jox ko tegtal naka bitel sàngam jël ko, boo demee nga def nii, boo def na nga ne ñetti bitel. Loolu day gën a indi problème si làmb ji, dinañ jote si làmb ji. Bu fekkee tegguñu lii ñu wax chaque jour, nañ dagg mbëri ba duñu desee dara, wala làmb ji dina am yeneen problème yu ci am, parce que violence la ñuy maytu, nañ maytu yenn part yi nga xam ne day indi violence, voilà.
Moom dina ci wax noonu, na génn àddu ci lii nii. Bu fekkente ne nii lu mën a nekk la, moom mbëri ñu toog waxtaan ci. Bu fekkee duwut lu mën a nekk, jarul sax ñu koy essayer, du dem, du dem. Mu ngi mel ni ku ñëw teg kantinam ci booru tali bi, jàpp ne moom mooy dëgg, mairie bi di ko fa bàyyi, jàpp ne loolu mooy dëgg. Lu dul dem du dem, nañ ko arrêté une bonne fois pour tous, mu jeex, parce que tamit lamb dafa am yoon.
Gris Bordeaux sax moom boy na, man damay wax chaque jour, matul liñ ko de jox, liñ ko jox ni matu ko, parce que mënuñu la dénk, xam nga, président des lutteurs en activité, te yow defoo sa waar, defoo sa wàll. Tey boo demee Thiaroye wala Mbao wala Bargny wala Yoff, ku si mbër mu nekk ay bëri na ay mbër yoo xam ne ay problème la ñu am, masuñu ko gis te masul dénoncer li mbër yi bëgg. Moom boppam lay dénoncer actuellement nii. Nañ gis nga nit bu fekkee da nga nekk ci benn affaire mënoo ko, da nga koy bàyyi, parce que tamit si état ngay bëgg di liggéey di jox loxo, li état bëgg ngay def, yow yaa ngi xool li promoteur yi bëgg nga koy def, yaa ngi xool li manager yi di bëgg nga koy def, nga ne yow en tant que yaay président des lutteurs en activité, te yow joxoo leen loxo. Ba ci suuf ñi nga xamante ni sax dañoo am seen association, mbëri ndaw yi am seen association, ñooñu la waroon tàllal loxo di jokkoo ak ñoom, di xool lan ban problème la ñu am, ñu booloo nekk benn, lépp lu ñu bëgg dañ koy mën a am ci kaw gaa yi.
Mais nag ñi koy duut baaraam bari na trop, ah, moom Gris Bordeaux, parce que tamit léegi daa mel ni politicien la gën a jege que président lutteur des en activité.
Waaw, lii sama coach Thomas wax laay ànd rek, ndax Gris Bordeaux tamit daa xam ne matul li nga fal quoi pour man, ndax war naa mën a taxaw mbër bu baax a baax a baax a baax si li nga fal. Gris Bordeaux mbër ñoo ko tànn ba fal ka, kon war naa mën a doxal li mbëri bëgg, pas muy ànd ak promoteur wala muy ànd ak ñeneen ñi. Non, non, doon loolu rek duñ ko fal. War naa mën a gën a taxaw mbëri bu wér a wér a wér. Loolu daal laa koy conseillé.
Ah, mais mbër comme que léegi da ngay politique te tamit yaa ngi gën a jege état, mais tamit da ngay xool li nga xamante ne ni moom la mbër yi bëgg, nga di ci waxtaan ak le ministre des sports pour que lamb gën a jëm kanam, parce que lépp li ñu fi wax rek, bëgg lamb baax la, bëgg lamb jëm ci kanam la. Te borom costume yi ñu puus abal ñu lamb, ay turki njaareeme ki ay boromi caay ñoo ko yoroon, doxal ko ba mu yegsi fii mu yegsi nii. Waaye depuis que borom costume yi ñëw di indi ay règlement ak ay loi yoo xamante ne nii kenn xamu ko, lamb baaxoowut loolu, parce que tamit dañ fee jëlee woon toj njaq, jëlee fi tëkku dëkkuwaate, loolu noonu yëpp CNG jëlee ko fi, gars yi di xeex ba loolu di ñëwaat au fur et à mesure, muy ñëwaat par ndànk-ndànk. Parce que tey boo ñëwee ci làmb, say adversaire bu ñu la gisee dinañ daw dëkk la, même du ñu xeex ak yow loolu parce que civilisé wul, mais dinañ daw dëkk la, xam ne yow maag yow dañu war a bëre. Loolu nag bu ko fi CNG jëlee, fan la làmb jëm?
Waa lamb loolu moo koy taral sax. Ba dégg ñu naan lamb loolu moo koy lamb dëkkante moo koy taral. Maa dégg ñu naan biteel, même biteel yi sax, maanaam li taral lamb loolu ci la. Mooy li nga wax sànq rek, Modou Lo mu sutaku, Ama Baldé mu sutaku, wala Reug Reug daw jaar nii ak ki njaxaam, maanaam loolu rek benn affaire la. Am na ñoo xam ne loolu kat moo andi làmba, Reug mu fecca wala Ama Baldé mu yëngal wala Modou Lo mu yëngal, loolu rek benn affaire la si ñoom, barke Yàlla. Kon nag loolu war a mën a gën si làmb, ndax làmb loolu moo koy taral. Am na ñoo xam ne maanaam fecca mooy andi, ñii cumbukaay mooy andi, ñii ñëw xool ni Modou Lo duggee mooy andi. Kon làmb loolu mooy làmb daal. Waaw, kon loolu buñ ko fi génne.
Mais problème dina am. Guy gi Reug Reug, man sama juróom-ñaari xel xalaatul ñuy indi ñetti butéel ci biir géew gi moom Thomas moom.
Non, loolu moom ay waxu la, ay waxu kese la rek, parce que mbër yi moom du ñu préparer seen combat presque 10 ans léegi, comme 10 ans la ñuy préparer combat léegi. Donc def seen lépp, jël seen alal, jaay seen alal pour def ci combat bi lépp, nga ñëw ñu ne laan lii lañ lay def. Parce que gis nga loolu du am làmb, du affaire tubaab, du affaire ñetti bitel wala ñaari bitel, du affaire fii ngay taxaw, déedéet. Làmb discipline la laaj. Et puis tamit dafa am yoo nga xamante ni même mbër mu indiwul biteel sax doo am, doo saf xorom ci làmb ji, parce que il faut nga indi biteel sorti fii, gars yi daw fii, yooyu yëpp dafa bokk ci cosaan bi. Bu ñu fi jëlee cosaan bi, yaa ngi dégg, état na jàppale làmb. Ñoom état bi fi nekk jàppale ñu làmb. Ñoom bu ñu fi nekkee ba léegi làmb dafa suux. Kon boog war nañ mën a jàppale jeunesse bi, parce que mënoo ne da ngay créer emploi ba pare bëgg rey làmb ji, parce que am na anam yoo xam ne nga bëgg ko imposer li nekk ci làmb ji dafa metti, parce que sart yi ñu teg ci làmb ji bëri na tellement ba am na boo yoo xam ne sax bëreeguñu. Mbër mu ndaw léegi day toog 2 ans, 3 ans du bëri. Loolu lépp seen programme yi ñu teg yi nga xam ne existé wul te jàppalewuñu moo ñu indi lii ñu nekk nii.
Voilà, mu ngi noonu, nañu jàppale mbër yi, ah, na état dugal loxoom bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy làmb, ndax tamit bokk na ci suñu, mooy suñu culture bu ñuy wax.
Te tamit bu ñu sàgganee ba li nga xamante ne ni moom moo di làmb sooxe, problème dina am ci réew mi, parce que jafe-jafe yu bëri na, mais teewul mbëri ñoom ñu ngi ànd ak seen ngor, ànd ak seen dal, di toog di xaar combat. Da ngay gis benn xale boo xamante ne ni ndeysaan làmb rek la yaakaar, mais dina toog 3 ans wala 5 ans du bëre, te teewul mu ngi des ak ngorom. Kon ñooñu tamit dafay laaj tamit état tamit mu leen di gestu, di waxtaan ak ministre des sports, ministre des sports tamit di waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy mbëri, parce que mbëri ñoom ñooy ay acteurs principal bu ñu ko dee wax. Mais bu fekkente ne da ngay waxtaan ak ay promoteur, waxtaan ak ay président des fans club, waxtaan ak ñooñu ñëpp, bàyyi mbëri, il faut que ñu jox mbëri tamit seen ci respecté leen, xam ne mbër mooy acteur principal bi. Bu mbër amul, loolu yëpp du exister. Bu mbër amul, président CNG du exister, président des amateurs du exister. Bu mbër amul, loolu yëpp du exister. Kon lépp loo xamante ne ñu ngi koy jël ci ay dogal, nañ ci impliqué mbëri, nañ ci impliqué mbëri te gën leen a jox seen cër. Ñoom tamit ñu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax ci biir làmb. Ndax li may wax rek, nee naa mbër bu booloo doon benn say, am xool seen taxawaay, am seen personnalité, kenn du leen yeb, du état, du ministre, du dara, kenn du leen yeb. Émission bi nag nii lay tëddee saa su nekk. Dañuy ñëw fi nga xamante ne nii mooy saalu top 5, di waxtaan ak Thomas ak ay mbërëm. Nii lay demee saa su nekk sur la Pikine TV. Mais ku nekk xam ne ne équipe nationale dafa dem jëli li nga xamante ne nii moom moo di coupe bi. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax ñu indi si. Ana lan ngay wax Aliou Cissé ak équipe nationale bi?
Waaw, équipe nationale moom li leen waxaat mooy ñu ngi leen ñaanal, xam nga, di leen ñaanal bu wér a wér a wér, surtout Aliou Cissé. Xam nga amuñu fayam tamit, jàmbaar la, xam nga dégg noonu la ci équipe bi. Mais xam nga rek Sénégal moom moo mel noonu, dafa xir si li muy yor. Waaw, ndam daal moo ñu tax a jóg, Yàlla ñu Yàlla may ndam, ñoo di coupe bi fi Sénégal fete ka. Kon maanaam loolu bu amee na nekk lu ñu neex trop, te Yàlla na ko Yàlla def. Am na si daal njort bu rafet, wax dëgg.
Loolu bu amee dinañu neex, dinañu neex ñu ñëpp, parce que comme li may wax rek, loolu moom saa bu amee moom président de la république na xam ne day décréter fête lundi bi, parce que depuis 1960 ba léegi, ba équipe nationale des équipe nationale ba tey, saa bu ñu demee ba teg ci suñu loxo rek ñu ne ñu teggi leen, mais bii yoon moom yaakaar naa ne ngëb nañ ko nag.
Waaw, xaaral may ma tuuti rek, ma wala may egsi foofu di ñaanal booy Brise de Mer, Yàlla may ko ndam ci combat bi. Ay capitaine ñoon Ahmed Dem, ñoon Reug Reug, gars yi fi nekk yëpp. Di ñaanal Liss Ndiago, Laurent, sama booy yëpp ñu ne fii yi nga xamante ni tey am nañ combat. Donc ay Mourou Mbaye, Yàlla defal leen jàmm, dafa may leen ay ndam yu sedd guy. Man Aliou Cissé li ma koy wax benn affaire rek la, parce que yàgg nañoo dem final di ñëw, dëgg la, chaque année ñu am équipe bu ñu yóbbu, dañuy dem ba fanaan ñu jël ko suñu loxo. Donc nag dafa jot ñu jël ko, dafa laaj volonté. Gis nga Camerounais yi amuñu équipe, mais fi ñu egsi nii jom moo leen fa indi. Kon nag ñun am nañ technique, am nañ équipe, donc jom ak jom yóbbu nañu, donc nañu dem rek jël ko bi ñibbisi. Loolu la ñuy def te di ñaan nag Sénégal yëpp, muy surtout sëriñ si nga xam ne si réseaux sociaux yi la ñuy nekk di wax n'importe quoi, nañ ñu bàyyi te ñaanal ñu jàmm, Yàlla indil ñu ko bi incha allah.
Ñooñu du ma leen faale sax, ñooñu bu doon Gambie Yaya Jammeh lañ leen di boole ñu jàmm leen, parce que tamit réew boo xamante ne nii dafa am état bu souverain bu normal, am na si loo xamante ne doo ko bàyyi. Y a trop de laisser-aller, parce que yow mënoo bu mbër di bëre nga ne mbër mi day daanu, mbër mi dem daan, ba tey yow nga continuer di wax. Bu équipe nationale des football nga ne équipe bi du dem, du génn premier tour, équipe ba qualifié final, ba tey nga continuer di wax. Loolu état ci boppam moom moo ci war a wax ñu arrêté ñii, parce que lii c'est de l'escroquerie bu mag a mag, kenn xamul noo koy tuddee. Lii nag bu yàggee nag mën na indi leneen quoi, parce que dinañ fi tudd nit kooku dem di ko fajal boppam, te état moo leen war a arrêté ci boppam. Ba pare télé yi nga xamante ne nii ñoo leen di interroger ak yenn site internet yi, ñu bàyyi leen te xam ne ñii dañ fee nekk ñu fi pour askan bi, dañ fee nekk pour seen bopp. Mbër, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax a baax suñu teewaay fii ak sa teewaay, di la ñaanal bu baax a baax combat bi nga jëm, Yàlla suñu borom defal la si tawféex bu baax a baax. Ana lan ngay togg tàggatoo sa mbokk yi ak waa Thiaroye?
Waaw, li may tàggatoo waat di waxaat waa Thiaroye rek, comme li ma leen daan wax rek. Waaw, seen doom Brise de Mer moo leen sàkku ñaan wér a wér pour ngeen ñaanal ko si combat bi, Yàlla may ko ndam daal. Waaw, di leen wax ni tamit nan ma ñaanal daal, ndax Thomas mi tamit wax dëgg moom tamit dañuy wax si moom amuñu fayam. Thomas day sonn su ñun. Waaw, yéen moom tamit amuñu seen fay wax dëgg, ak sa cameraman bi li ngeen def ni yombul, maanaam yéen tamit da ngeen dundal làmb daal wax dëgg, ndax li ngeen def ni maanaam bokk na si li dundal làmb. Kon na leen ñaanal rek seen télé bi Yàlla dem ba nekk télé yi surtout télé yi daal. Waaw, maa leen ñaanal wér a wér, di gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, awma seen fay ñoom ñaar. Xam nga li ma nekk nii ñoom, xam nga rek ñoo ma si doole daal, ñoo ma si taxaw wér a wér a wér. Donc paa bi mag la, mais teewul dana ma bàyyi liggéey bépp nga taxaw sa combat bi. Kon daal aw ma fayam, di ko ñaanal wér. Waaw, di ko ñaanal ñëpp nag, caara yi aw ma seen fay ñëpp, mbëri caara yi képp ku su am combat maa la ñaanal ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, ñi amul combat Yàlla na Yàlla may combat, mbëri caara yëpp nag ku lim da ngay juum. Waaw, maa leen ziar.
Di courage mbër, Yàlla baax na. C'est la Pikine TV. Thomas, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen gërëm yéen, parce que yéen tamit seen liggéey am na solo, parce que war na Sénégal war nañ leen a jàppale vraiment. Yéen li ngeen def dafa am solo, parce que yéen a ngi jàppale xale yi, lépp loo leen mën yéen a ngi koy def, te xale yi fay ñu leen dërëm. Donc di leen ñaanal Yàlla nag ngeen Yàlla defal leen jàmm, yokkal leen télé ba mu nekk ay télé télé.
Incha Allah di ñaanal Pika fa mu nekk France, Yàlla defal ko jàmm. Di ñaanal Kol bu Zap, sama gars yi ñoom ñëpp ñoo doon la fu gars yi nga xam ne am nañ combat, ñoom ñëpp Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen ay ndam yi sedd guy quoi, incha Allah. Jaajëf.
Voilà, mu ngi noonu, c'est la Pikine TV. Ah, encore une fois ñuy nuyu gars yi nga xamante ne nii fekk nañ leen ci salle bi, salle top 5, di leen nuyu bu baax a baax, ñoom tamit di leen siyaar.
Di nuyu nag sama waay, sama sëriñ, sëñ Babacar Sy. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu, sama boy bu baax la quoi, di ko ziar bu baax. Jaajëf waay.
Dëgg la, ñu ngi ko ñu mu ngi noonu, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen siyaar. C'est la Pikine TV, saa su nekk rek nii lañ koy defee, dem fekk mbëri seen i ay kër, fekk leen seen i ay salle. Ah, émission suñu mbër nii lay demee saa su nekk. Dañuy dem xool mbër yi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci suuf bëgg a dem ci kaw, ñu fexe nan la ñuy def ba jàpp ci seeni ay carrière pour que ñu mën a yegg au sommet. Pikine TV noonu lay def, ànd seeg émission bi nga xam ne mooy émission suñu mbër. Ah, di koy présenté di Ibou Ndiaye, moo nekk si micro bi, feggoog Xaadim sama caméraman. Di nuyu bu baax ñi nga xamante ne ni ñoom waay waa Kaolack ga ma dëkk, rawatina quartier boobu di Passoir. Di nuyu waa Pikine gi ma yeewoo, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Waaye di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy Lions yi, ah, ñu indi coupe bi. Loolu la ñuy ñaan, di leen pousser bu baax a baax a baax. Allez les Lions bi, fi mu toll nii kër yeeg mbedd yi fépp foo gis gars yi peinture nañ, takk seen drapeau, di xaar bés bu rafet mu nga xamante ne nii mooy équipe nationale. Amul lenn lu ñuy xaar lu dul ñoom ñu indil ñu coupe bi, bu ko defee ñu feete ko dimanche, feete ko lundi, feete ko mardi. Loolu la ñuy ñaan te di ko sàkku si ñëpp, ñu ñaanal Lions yi, bu ko defee ñu indi ndam li. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Seen mbokk, seen xarit Ibou Ndiaye, jërë ngeen jëf.